Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Madiara, maa ngi lay nuyu di la ziara, di la ndokkeel bu baax, di sàkku si yow ñaan. Ci yow lañ war a sàkku ñaan, yow mi nga xam ne gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci gént, te du gént sax, parce que roxo bi bu jógee guddi ci dëggam lay nekk, waaye bëccëg dafay plongé wu ci dimension matière ak temps, waaye su guddee nag dafay dem ci dëgg-dëgg àdduna bi nga xam ne moo réel. Kon yow gis nga ko jaxran wa yaqazatan. Waaw, moo tax ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di sàkku si yow ñaan. Bu ñu fàtte benn yoon, yow borom cër nga, comme ni ma ko waxee woon rek. Waaw, faydu bii de, wax dëgg fa Yàlla, am na ñoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu, am na ñoo xam ne ñu ngi fi Mawlana Cheikh Ibrahim tegoon seen tànk, waaye am na ñeneen ñoo xam ne li leen dal daal jar naa gëstu ba xam lan la. Waaye daal lu yéeme yéeme la, lu doy waar la, loo xam ne daal borom faydu bi rek a ci mën dara. Waaye xëy na autorité yi tam nga xam ne ñooñu féetee ci kaw, muy waa sëriñ si, waa Medina, ñoom am nañ part de responsabilité exclusive pour mën a jéem a freiner yenn yi. Xam naa daal su fekkee ne Yàlla def na bañ gisante, incha Allah, waaw, danaa la mën a leeralal lu baree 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 bari. Waaye comme adresse IP jàmbur yi moom nit ñi dañ ko commencé di pirate, moo tax am na yu rëy yoo xam ne su ma ko bëggee révéler damay bàyyi ba janoog bu ki ma war a waxal rek. Suñu Yàlla dimbalee bañ toog rek ci semaine bi, incha Allah, te maa ngi koy sàkku, parce que ku gis yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam tey, su ma mënoon a naaw ci guddi gii ñëw fekk la fa nga nekk ziyaara la, danaa ko def. Donc c'est normal que tam mu tëju di liggéey di yow tam nga mën a gis yonent bi, ñu jokkoo xel yeeg xol yeeg yëpp jokkoo. Loolu du hasard. Moo tax ñu ngi lay ndokkeelaat beneen yoon bu baax a baax a baax. Dama ne lu ma jàpp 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 nag danaa la vocal, ziyaar la, ndokkeel la, di sàkku si yow ñaan daa iman. Yal na Yàlla def ba ñu gisee rek, incha Allah danañ gën a waxtaan, gën a yaatal, incha Allah. Jërëjëf sëriñ bi.